Di suñu leader, di tukuleur, may tukuleur, Macky Sall suñu président di tukuleur. May ñëw nag ci suñu engagement avec les femmes derrière Matar Diop. Blanc marron, blanc marron, ñi ngi nii, ay responsable yi nga xam ne nit ñaa ngi seen gannaaw. Ñun ñëpp ñu ànd di jàppale Matar Diop.
Ci élection législative lañ jëm. Élection législative yooyu, président Macky Sall dafa war a am ndam. Élection yi du élection yi kenn, élection yi présidentielle Macky Sall la. Gis nga yéen ñi toog fii te bëgg subventionné bi nga xam ne président Macky Sall mi ngi koy subventionné dund bi ba yokkut na mu war a yokkee. Yéen ñi di am bourse sécurité familiale, yéen ñi gis président Macky Sall defal li muy defal liggéey ci dëkk bi, bu ngeen bëggee mu sax, da ngeen di fexe ba jox président Macky Sall majorité à l'Assemblée nationale, mu mën a continuer li muy def. Te jàpp naa ne loolu noonu président Macky Sall bëgg, sëñ Mountakha wax na ko barki démb, yéen ñëpp ngeen koy dégg. Jàpp naa ne nag loolu yéen ñëpp war ngeen cee mën a góorgóorlu, fexe ba président Macky Sall am ndam. Liste bii ñu am nii, bu leen kenn ñëw fii di leen wax loo xam ne ay waxi dof la ngeen koy dégg seen bopp. Liste boo xam ne Matar Diop ma nga fa dëkk fii Guy Mbind, di taalibe Serigne Modou Bara, Serigne Khadim Modou Bara, juddoo fii Guy Mbind, yaroo fi, màggoo fi, di taalibe Serigne Touba, lépp lu moom amee ko Touba. Liste booba Serigne Galas Mbacke Kaltoom nekk ca, di doomi Serigne Alaaji Bara, di sëtub Serigne Fallou. Liste booba Serigne Cheikh Abdou Bally nekk ca, di doomi Gaynde Fatma. Li mu ma ñeneen da ñett ñooñu rek laa leen di limal. Képp ku ñëw bëgg leen a wan beneen liste, da ngeen xool nit ña nekk ca liste booba ak nit ñi nekk ci liste bi, ñan ñoo gën. Nit day am fulla te amum xel. Nit Touba yi nag dañoo wax moom dañ leen yóbbaale rek, am riir moo leen yóbbaale, mais nit am xel lañ koy doyee. Bu la Yàlla joxeem xel da ngay xalaat.
Fépp foo dem ci biir réew mi, daa boo tàmbalee ci capital bi ba fi gën a sori ci biir réew mi, boo demee da nga fa fekk jëfu président Macky Sall. Tey jile dëkk bii ñu ne ci Touba, ay liggéey yu am solo la président Macky Sall di def ci biir dëkk bi. Boo demee ci assainissement bi, boo demee ci li nga xam ni moom mooy wàllu santé, barki Dembo Ndiaye la def li nga xam ni moom mooy hôpital bu mag fii ci dëkk bi, boo xam ni boo doon wër ci Afrique de l'Ouest bi yëpp amu fi. Ñu ñëw tey assainissement bi, ginnaaw ba mu ci defee ay milliards yu bari, bi ñu demee ba nab bi sonalaat ñu, mu yëkkatiwaat 23 milliards dugal ko ci li nga xam ni moom mooy dëkk bi di Touba. Kooku jëf bi mu ko jëf, sëñ Touba rek la ko jëfal. Ñu fas yéene jàppale le président Macky Sall mu àggale yéeneem ci Sénégal, te xam ni bu ñu ko jàppalee njariñu réew mi la, waaye ñu bañ a diglu ñeneen ñi nga xam ni mënuñu dara, mënuñu taxawal dara, am mairie sax mënuñu koo jiite, di ñu rey ak ay coow lu bari, ay bruit, bëgg a jël suñu doom yi dugal leen ci loo xamante ni nekkul. Ñun ñoo war a taxaw bañ loolu, taxaw jàppale son excellence le président Macky Sall.
Kon lii ngeen def, yàlla na ngeen ci am ndam lu sedd guy, te li ngeen di yaakaar ci moom, yaakaar nañ ne seen yaakaar du tas. Kon nag li ñu leen wax, gën leen a jàppoo, àndandoo nekk benn. Te bis bi nga xam ne mooy le 31 juillet, kenn ku ci nekk nga mobiliser say nit, ñu jël seeni carte dem wote ji président Macky Sall am li nga xam ne mooy majorité à l'Assemblée nationale, ndax loolu mooy may dëkk bi ndam, loolu moo ñuy may jàmm. Te bu ñu déglu benn bojo bojo, fal nañ fi ñoo xam ne bi ñu demee assemblée def nañ fa lu mat 5 at, ay saaga lañ fay def ak di xaste ci ay turu góor jigéen, te Touba lañ jóge, te Touba soxlawut loolu. Li ñu soxla mooy Matar Diop, kenn musul dégg mu wax benn baat boo xam ne naka sudul noona la, te lim am mu néew mi ngi koy andi Touba. Kon bu demee assemblée dina fa xeexal Touba, dina fa jëfal Touba, lépp loo xam ne suñu yitte la dana ko fi andi, te mi ngi ci liste Macky Sall investi ko def ko liste nationale. Kon nag na ngeen woote li nga xam ne mooy marron beige di bu baax bi, bu ngoon incha Allah ñoom li nga xam ne mooy majorité gagné département de Mbacké. Wasalaamaaleykum.
Dañoo jëm ci élection législative, muy élection yi nga xam ne ci la ñuy tànnee ñi nga xam ne ñoo ñuy teewal Assemblée nationale. Te ñi ñu fa war a teewal dañoo war a ay nit, nekk ay nit yoo xamante ne si ne dañoo war a am xam-xam, waaye itam dañoo war a nekk ay nit yoo xam ne danañ yëg ne gàddu nañ responsabilité. Ndax bu ñu xoolee ñi nga xam ne ñoo ñu teewaloon assemblée, ndax damay wax ne waa Touba ñoo leen tànnoon, waaye loolu erreur la, te erreur bu rëy la, ndax toog nañ 5 at yoo xam ne gisuma man ku dem Assemblée nationale di porter combat wu waa Touba. Député ya fa nekkoon dañ doon summi seen boobu di xeex, di saagante, di def lu leen neex, te Touba ku fi bàyyi ko boo demee dañoo war a xam ne yow Touba nga bàyyi ko. Te du ne ñoom rek lañ fa njëkkoon a tànn. Benno Bokk Yaakaar amoon na ñuñ tànnoon 2012 ñu demoon fa, foog naa porté woon nañ combat bi. Kon tey bu président Macky Sall jëlee Serigne Gallas Kaltoum def ko tête de liste, teg ca Cheikh Abdou Bally, Waaye tànn Matar Diop mi nga xam ne man damaa mës a am gëm-gëm ci moom, ndax de dañ ne isa kunta sa rahyin fa kun sa azima fa inna ifsaadu rahyi ataraddud. Gis nga nit ki li nga xam ne mooy yàq objectif am mooy mu am déngi déngi xam ne li di yaakaar ne li mën na ko wala mënu ko. Mais man damaa mës a gëm ne moom ndaw la boo xam ne dañ ko war a dégg fu sori, te moom xam na li may wax.
Da ngeen di gagné incha Allah. Kon Matar, da ngay doon député incha Allah. Li waral loolu mooy bi ndox mi taayee, xam nga Ndaamaatu moom xam nañ kan mooy Matar Diop. Ndaamaatu ñoom xam nañ kuy Matar Diop, duñ ko jëndee keneen, parce que soo yoree sareetu mbaam di romb ay nit di leen jël, xam nañ ne bis boo yoree ab ñoo da nga leen yóbbu. Kon Matar, bay ba nga dalal sa xel incha Allah.
Kon nag liñ koy ñaanal, ñaan gi nag mooy kenn ku ci ne bu bis baa nga yëkkat saw carte nga dem woteel ko ni mu ko bëggee, Yàlla defal ko ko. Ndax ñi dëkk Louga, Moustapha Diop mu ngi leen di jàppale, ña dëkk Tamba, Sidiki Kaba mu ngi leen di jàppale, ñi dëkk Kaolack, Biteye mi ngi leen di jàppale. Kon ñun dëkk bii dañoo war a am Matar mi mu ñuy jàppale.
Sama mbokki jigéen ñi, maa ngi leen di nuyu, di ñaan na ngeen diglu ma tuuti rek. Xaj na ñoo ànd ci li ñuy wax, mais bu ngeen ma digloo day am solo, parce que dama bëgg a jàllale kàddu yu am solo. Présenté naa leen honorable Matar Diop mi ngeen doon dégg ma di ko tiitaroo depuis ma nekkee tableau Mbaye Seck ak léegi. Macha Allah, maa nag sama jigéen ñi nga xamante ne mooy ay responsable des femmes. Yàlla dogal na, comme ni ko Xaadim Diop waxee sànq, tey bu nu Matar waxoon mobilisation, moom moo ma tere ma defee ko Mbàkke, waaye defe naa su ma ko defee woon bul wàllu Ndóoyeen danañ ko feesal. Kon xam nga ne Matar, ñun suñu doole bari na, macha Allah. Léegi nag may dikk si président Macky Sall, di ko sant, di ko gërëm, ndax président Macky Sall, su Matar Diop amee doole ba dinu jàppale, grâce Matar, grâce président Macky Sall. Kon Matar, ñu ngi sant président, di ko ñaanal mission Yàlla na ko àggale si jàmm, te ñaan suñu borom Yàlla may ko majorité Assemblée nationale la 31 juillet incha Allah. Di la wax ne Matar, sa jigéen ñi gëñu ko ñul yow, demuñu buntu kër kenn, seeti wuñu kenn, ci yow rek la ñu yem. Lu ma leen wax doy na leen, lu ma leen andil doy na leen. Kon munoo na nga leen ma leen jàppal ak fukki loxo. Di la sant, di la gërëm, di ñëw ci sa SONES bi nga xamante ne moo nekk sa biir kër. Man sa kër oo ma fa frontière, man de sa kër képp fépp oo ma fa frontière, muy SONES bu góor bi ak SONES féminin bu jigéen bi. Maam Jabu sa mi ngi ni toog, lii ku sequl ak nit jàmm doo ko def. Di la wax ne sama bis bi war naa jox ñu bari jàngat. Soxna moom i jaxate mais doon wax sànq, maa ngi moom ñoo bokk baay. Sama papa Ousseynou Niang jël na fi kàddu, sama borom kër jël na fi kàddu. Nit nag boo ko fekkee ay mbokkam génn, xam ngeen ne kooku mat naa jàpp, xam ne nit ku jàpp ay mbokkam la. Man su may dem damay jàpp samay mbokk, jàpp samay xarit, jàpp sama nit démb. Bi ma commencé, maam góor aaj nuyoo na, defe naa APR ba ñu bari teew nañ fi tey, ñoo xam ne gëj nañ leen a gis ay jataay. Basiru ñoom mi ngi fi sama ginnaaw ak ñeneen ñoo xamante ne seen naa leen fi léegi ñu ma mënta lim. Kon mooy nit fu mu nekk di fa liggéey nag am transparence, di jàmmoo ak ñoom, di sëq ak ñoom aw yiw. Waaye man tey APR fu ma taxaw ak benn bokk yaakaar, ku ma gis mën naa saafonte ak yow. Basiru, maa ngi lay sant di la gërëm, di sant Xaarim Diop solution mi nga xam ne moo jiite SONES bi, di sant Adja Fatou Nger ma xam ne ñoo ànd dem Màkka man ak moom. Suñu Màkka lu nekk daj nga ko ci Fatou Nger ñu toog, man damaa seere si sa loolu ñu jox bee Màkka, Yàlla na ko Yàlla may wér ak gudd fan, parce que lépp moom la. Matar moo ñu accompagner ñu dem Màkka ñëw si jàmm. Kon honorable, li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla suñu borom defal. Di sant nag sama waa koñ, sama waa koñ mënu ma leen a fay. Werte yee ngay seen yëpp, biñ génnee damaa tiit parce que surprise lañ ma ko defal. Ña nga ne toog, dañoo gis ñu génn rek, ñu ne lii nag, ñu ne ma dañ lay teeral, dañu taaral sa bis bi parce que ñun yow lañ am. Seen xaalis lañ ko defee, ñoo ko def ci seen doole. Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm ci turu Aji Njaay mi nga xamante ne moo leen jiite, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Di del subaam nag gis fa faami bopp yii, di leen gërëm. Depuis ñu jàppee jour bi ak léegi, jigéen ñi tëdduñu, nelawuñu, seen doole, seen xalaat, seen lépp. Ci Marème Si mooy seen coordinatrice boo xamante ne moom laa sësal ci ñoom, mu nekk jàmbaar trop, taxawuma trop nag. Marème bugg sama tànk laa suuf. Kon sa femme yi Matar, Yàlla na leen Yàlla fay, mënuñu leen a fay. Bala may jeexal sama kàddu nag, am nañ ay surprise yoo xam ne ñoo la ko indil ci bés bi, ñoo ko xalaat, ñoo ko préparé pour jox la ko, sargalale ko, xamal na ne Matar duñ politique ak yow, mais suñu càmmiñ nga, suñu xarit nga, suñu doomu ndey nga. Jërë ngeen jëf, ba ci kanam.
Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi, maa ngi sant sëñ Touba, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ñaanal njabootu sëñ Baara gi yépp.
Di ñaanal sama sëriñ sëñ Modou Baara, xalifa sëñ Xaadim Modou Baara, Yàlla guddal fanam. Tey mbégte laa am, mbégte gi ma am mënuma koo wax. Présenté nañ délégation bi yëpp, ñu war a jël kàddu jël nañ lépp, jërul may ñëw foofu. Yéen di leen wax, yéen maay yéen, yéenay man. Foog ñu xam ne li ngeen mën ci Touba benn jigéen mënu ko ci Touba. Yéen jigéen ñi ànd ak Matar Diop, da ngeen waxoon da ngeen dem Mbàkke, ma ne ko jëru ko, ndaxte li ngeen war a yóbbu Mbàkke xaj na ci yéen. Te dama wax ngeen def campagne proximité de proximité, ay responsable rek ñoo fi daje. Kenn ku ne dana ñëw sa koñ. Ndaje yi ñu war a def amul café, amul tëgg, amul dara. Ren loolu la ñuy def. Moo tax ma ne responsable nañ ñëw ñu ubbi suñu campagne. Kenn ku ne bu ñëwee sa koñ, boo fa amee juróomi nit ñu wax ak yow, suñ paree dañuy jàll. Loolu lañ fas yéene def. Soxna Xadi, maa ngi lay sant di la gërëm. Sama yaay moo ma boole woon ak yow, loolu moo tax dara du yàq sama diggante ak yow. Kon boog sama diggante yow jërul wax, xam nga xam naa gone yi nag man ak ñoom ñoo màggandoo, ñu ànd te kóllëre lañ séq man ak ñoom. Kon boog nekkatul politique. Yéen jigéen ñi awma seen fay, waaye bir na ne lépp loo leen nekk maa ngi ci. Fii ak demuma bay yóbbu ay 50 nit ci yéen màkk, xam leen du ma am jàmm. Waaye foog ñu xam ne li ngeen mën kenn mënu ko. Ay jàmbaar ngeen, lu ne yéen a ngi koy defal président Macky Sall. Waaye bis na ki tey nag dama bëgg ñu jox leen cër, jox leen gëdd. Ku leen jox gëdd ma jàpp ko, ku leen joxul gëdd dama koy bàyyi. Waaye fi ñu toll nii amuñ benn doléance. Nekk leen bañ gañe ñu marché dem nag laaj président Macky Sall mu jàppale jigéen ñi Touba ak sama jigéen ñi. Kon boog damay lottu di wax ci yéen, di sant borom kër soxna Khady Ñang, ndaxte muy guddi muy bëccëg day wax waxtu wu ne Matar boo soxlaa Khady Ñang demal, loolu yombul. Kon boog yéen xam ngeen, man xam naa sama diggante beneen mbir la. Marème si su ma ko tuddee teg ko ci loxoom, yéen ñëpp mën na ko jël loxo bi teg ko ci yéen. Kon ren man maa profité, kenn ku ne man maa ñëw sa kër, jërul mooy aw tur, su ma awee tur mën naa juum, mais ren yéen responsable yëpp man maay def campagne, kenn ku ne sa kër dinaa fa ñëw, ndaxte dew ma fenn campagne fu dul seen kër ak ñi nga xam ñoo ànd ak man ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci zone bi. Kon boog seen doom ji nga xam ne candidat la ak seen rek, li may def dama koy wéel. Ngeen ñaanal ma Yàlla, mën ngeen lu ne, ndaje mi lu ne mën nañ ko. Président Macky Sall am majorité bu am solo à l'Assemblée nationale. Bu paree seen doom ji dem Assemblée nationale di leen waxal seeni jafe-jafe, ndaxte jafe-jafe yi bari na. Comme que jafe-jafe yi bari na, ki xam jafe-jafe yi rek moo ko mën a wax. Jigéen ñi Touba soxla nañ financement, jigéen Touba soxla nañ formation, Touba soxla na lu bari, waaye président Macky Sall def na fi lu bari nag, loolu foog ñu reconnaître. Kon boog bu kenn tëddati, bu kenn nelawati, fii ak le 31 jotagul, ndigal loolu laa leen jox. Ñu gagné, ma dem Assemblée nationale xeexal leen li war a ñëw ci dëkk bi, ma xeex ko doon député Serigne Touba. Loolu dama bëgg ngeen xam ko. Dama leen jox benn misaal. Sëñ Touba ay mbiram du nen. Basirou, man maay 28e sur la liste nationale, te arafu Touba 28 la. Arafu Touba 28 la, du hasard. Yàlla suñ borom noppi na. Kon boog na ngeen takkutoo nekk benn. Soo leen paree am na lu ma leen bëgg a jox pour ngeen def seen campagne, waaye bëgguma ko wax ci mbooloo, ndaxte loo gis day yàq. Boo leen paree def leen délégation, ngeen ñëw ma jox leen loo leen defee seen porte à porte, parce que liggéey bi dafa yaatu te zone bi tàmbal nañ seen liggéey. Kon boog yéen ñi nga xam ne yéen nekk zone muy jeunes yi nekk famille, xam leen ne wax dëgg Yàlla amoo seen fay. Maa ngi fi gis koo xam ne mooy sama xarit, nekk jeune ñu tàmbalee ndoo, muy Basiru ñoom. Tey jii moom moo jiite zone xayra, nekk xale bu tuuti, jiite ay kilifa ñu wóolu ko, ñu tàmbalee ndoo. Kon boog fulla gi ngeen nekk ak fayda bu leen ko bàyyi, continuer ci nekk loolu. Kon boog soxna Xadi, mbégte bi ma mënu ma koo wax. Yow nag sama sœur nga, sa problème bu amee sama kër sax Xadi ñang moo koy lijjanti, maam góor. Kon ko kooku du ma toog ci biir mbooloo di ko tagg.
Maa ngi sant ñëpp, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci seen taxawaay, di wax incha Allah na ñëpp takkatoo, président Macky Sall am majorité, ñu gagné département Mbacké, jox président Macky Sall deuxième quinquennat, Sénégal jëm kanam. Maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm.
Pour man tey li ngeen def lu rëy la, parce que woo ko sargal ko rafet na, mais li muy xaar ci yéen mooy ngeen jël seen carte yi dem voteel ko, voteel listam, génne seen njaboot yi, génne seen ay xarit ak seen ay am di jàmm. Loolu lay xaar ci yéen. Ñu ngi leen di encourager, di leen wax ne ñun suñu relation du ay camarades de parti. Matar sama rakk la, lu mu nekk suba maa ngi ci, lu mu nekk ngoon maa ngi ci. Fu ma bu ma ñëwul woon tey sax, man wóor na ma ni moom man ci jëmmam mën na ma teewaaleel li ma waroon a wax, mën na ko wax. Lii mu def nii joxe cër la, parce que ñëw naa fekk ndaje bi tas, mais dafa immobiliser ñëpp pour ma jël parole. Kon xam na ne am na fu ma teg, fu ma teg nag fi ma ko teg moo raw. Donc maa leen koy dénkaat, di leen xamal ne loo leen ko jàppale doyul, bëri ko ci mbartal nag teg ci sa loxo, ndax buy daanu fekk yow nga am ci tuyaaba tegu loxo ba. Yàlla bu la dara dogaale, Yàlla boo ragloo sa wërsëg, Yàlla boo jënd ordonnance ci sa wërsëg. En tout cas ñun am nañ fierté ci yow, am nañ fierté aussi ci suñu collaboration bi ñuy collaborer ak yow. Di la ñaanal rek Yàlla may ñu li ñuy jub ni Yàlla defal ñu ci ndam bu kawe suñu njox ci digg.
Dañuy gagné, def soxna Ami ministre, mooy suñ candidat pour remaniement bi war a am. Loolu nëbbuñ ci, elle est formidable, te nit la koo xam ne yàgg na ak président Macky Sall. Kon boog loolu position la boo xam dañ koo jël tey. Jàmbaar nga, yaa ngi def li nga mën. Kon boog man Matar Diop, loolu mooy sama combat. Kum neex loolu sama combat, kum naqari loolu mooy sama combat. Maa ngi fiy gis El Hadj Ndiaye ak Moustapha Seck, nekk ay nit ñoo xam ne ñu jàmbaar lañ, nekk ñoo xam ne ay jàmbaar lañ. Su ma sañoon ngeen sànni ci ñaari kàddu, waaye man li ma wax dama koo assumer. Nañ gagné incha Allah, on va te porter, nga jël ministère fii Touba, jàppale xale yi, jàppale jigéen ñi. Soxna Aïda Gaye gis naa ko fi, moom tamit vraiment nekk sama yaay. Ñëpp xam nañ tey dëkk bi neexul, moo tax mu demee noonu. Kon boog di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Mbir moo demee nii, yéen ñëpp gis naa seen taxawaay. Kon boog jërëjëf, ñoo ngi leen sant baax, di leen gërëm.
Li ciy des wax ji daal mooy ngeen jëli carte d'identité yi. Carte d'identité yi ñu ngi ci kii commission yi, dem leen ngeen jëli carte d'identité yi. Te kenn ku nekk am na ci ñoo xam ne daaw fekkoon na seen i kii changé, seen i lieu de vote changé. Nañ dem xool ku fekkoon ne daaw demoon nga di wër sa lieu de vote, nga teel a xam fi ngay voté jee, parce que am na ci côté yoo xam ne am na ci centre de vote yoo xam ne dañ ko wàññi, dañ ko wàññi. Kon nag nañ kenn ku nekk dem jëli sa carte d'identité, nañ jëli seen i carte d'identité, parce que nit ki mënoo dem guerre te yoroo yat. Booy dem guerre da nga yor sa arme. Ah, tey wax dëgg Yàlla, il est temps que nag ak le président de la République li mu def fii ci Touba, il est temps que nag ñu war a gagné nag, jox ko ndam li nag. Wax dëgg Yàlla, ndax boo xoolee ci li mu fi def, ah, kenn ku nekk xam na ne mérito na nag mu am ndam ci Touba. Te bu amee ndam nag ci Touba, bu boobaa nag bala ngay laaj ay droit da ngay def sa devoir ba pare. Suñu gagné ba pare nag, moom nee na li ci des ci loxoom la nekk, muy big bi mu yor. Su boobaa ñu taxaw nag obligé ko nag ne ko jox ñu ay ministre, jox ñu ay DG, jox ñu lii, jox ñu laa. Mais nag ku dul gagné mënoo laaj dara, te ñooy gagné ñaf fa. Nañ jéem a gagné pour buñ bëggee jàppale suñu xale yi nga xam ne ñu ngi fi, ndax am nañu njàng ne ñëpp amee njàng. Kon ñun ñëpp nañ leen ànd takkatoo doon benn, bàyyi këral yi, bàyyi détails yi, te jublu ci l'essentiel bi, muy dem voté ji, fexe nit ñi voté ji bañ mën a gagné élection yi ci jàmm ak salaam. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Du ñu mën nag lu may sant leen, gërëm leen ci taxawaay bi, di ñaan li nga xam ne nag moo tax ñu jóg, Yàlla jàppale ñu ci ba nëgëni 31 ñu mën a am victoire. Ba li nga wax tey Yàlla mën ñu koo porteel ba Yàlla def mën koo def. Parce que kat président waxoon na lu leer, nee na suñu bëggee am ay ministre nan gagné. Kon nag tey kon nañ fexee gagné. Suñ gagné, yaakaar naa ne danañ mën a am ay ministre, danañ mën a am ay directeurs généraux, danañ mën a am lu ne. Waaye nag fekkee gagné wuñu itam, bëgg dara nag te gagné woo ko, loolu itam ña gagné rek lañ koy mën a jox. Kon nag ñun ñëpp nañu futikuwaat, taxawaat, àndaat, jàppandoo ni nga xam ni la waa Ndindi def, fas yéene nekk bloc, àndandoo, jàppoo. Kon na ko ñëpp def. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Asalaamaaleykum.